Bul fàtte, sa jëkkër rekk moo la bëgg ngir li nga doon. Say waajur bëgg nañ la ndax doom nga ci ñoom, te amuñu choix ndax yow doom nga ci ñoom. Say rakk, say mag bëgg nañ la ndax ci famille bi nga bokk, te amuñu choix ndax ci famille bi nga bokk. Te yow ak sa jëkkër bokkoo leen deret, bokkoo leen yaay, bokkoo leen pàpp, mais ñëw na bëgg la ak sa bépp défaut. Même sa doom yi bëgg nañ la ndax yaay seen yaay, mais sa jëkkër préféré na des ak yow. Am na ci yow confiance, di tëdd sa wet, di nekk sa wet, di gëmm ay bëtam sans mu ragal dara ci yow. Loolu waral na ne dala bëgg. Kon respecter sa jëkkër. Balaa ngaa xalaat divorce wala nga xalaat ñibbi sa kër yaay ak sa pàpp, xalaatal sa jëkkër. Xalaatal sa mbëggeel bi sa jëkkër am ci yow. Xalaatal ne bàyyi na jigéen ñu bari te ci yow la ñëw. Xalaatal ne am na jigéen ñu bari ñu mu gis ñu la gën, mais ci yow la ñëw.